Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu nuyoo di leen ziar rek, tey nag ñu ngi fii si Dini Malika. Yéeguñu nag, mais dañ fi fekk benn champion ndaanaan. Tey moom dafa doon yéeg di wàcc, mu mel ni nag mu ngi waajal saison bi. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñii ñu ngi koy naan Valdo, ñii naan ko Jibi Ndong. Mbër, maa ngi lay ziar.
Yee Boucar, maa ngi lay fay. Di fay waa li, di nuyu waa Lutte TV bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine ginnaaw raay bu baax. Di nuyu sama gars yi nga xamante ne ñoom laay nekkal, ñoom lu ko dalee Mbaye, Omar Diouf, Ondoula Fou. Waaw, Ondoula Fou, di ko bëgg bu baax a baax. Di la nuyu aussi tamit ci déplacement bi nga xamante ne moom nga am ba ñëw fii. Di nuyu sama mag yi bu baax a baax, di nuyu waa ginnaaw raay aussi tamit.
Valdo, ñi naan ko Valdo, ñi naan ko Jibi Ndong. Nga am moon combat yow ak Ahmed Dem, mu mel ni corona bi dafa bokk si lu ko yàqal. Est-ce que loolu maanaam noo dindee maanaam li lu combat bi li ñu ko reporté?
Waaw, métti na trop. Nekk na la nga xamante ne dafa métti parce que xam nga boo wàññee waaj combat, waaj combat ba dernière semaine combat, ndog-ndog ñëw si, kon day métti. Parce que day nekkaat beneen préparation ba nga xamante ne préparation bu bees la. Sentu woon ko noonu da nga xamante ne du la nga xamante dañ ko sentu. Comme Yàlla moo dogal tamit, dañuy nangu ne Yàlla ko dogal. Xam nga di gën a waajalaat rek, xam nga di woo, xam nga di woo am di jàmm yi, xam nga dina xamal ne tamit ñoo ngi waajal saison 2021. Comprendre nga baax a baax. Ñoo ngi koy waaj comme niñ ko daan waajee, ñoo ngi war préparer comme ni ñu daan préparer. Lamb moom ko si tamit moog loolu ànd. Saa saa da ngay waaj ba nga yaakaar ne yow la, ndog-ndog am si. Saa saa da ngay waaj tamit kontaan continuer.
Combat boobu noo ko waajalee woon, Ahmed Dem?
Waaw, fii laa ko waajalee rek comme ni may waajalee combat yi, parce que Ahmed Dem du Thiès. Du Thiès quoi.
Ahmed ndaanaan la de.
Non, du Thiès, du adversaire boo xamante ne ban benn chance laa koy entraîner.
Bërekat la, bërekat la de.
Ah, Ahmed Dem bërekatam fu mu feeñ, Ahmed Dem defu fi dara. Parce que bu nekkoon daanaan, kon weesu na fu mu nekk nii. Waaw, bu ñun 2011 lañ ñëw si làmb. Comprendre te ñëpp dañ koo faayit. Amul la nga xamante ne tey dañuy def nii. Xam nga làmb ji demee nii sax, mais am na la nga xamante bu ñu ko tegoon si yoon, ñu war a bëre bëre. Kon làmb ji day gën a neex.
Jibi Ndong, nit ñi amoon ci moom yaakaar, gisoon si moom avenir si làmb. Jibi Ndong toj mbapat, toj mbapat ba ñëw si arène di wone boppam, waaye dem dafa dem ba benn instant rek, xaw ma dafa lâché, xaw ma dafa am si lu mu dugg, nu mu demee noonu.
Waaw, xam nga tamit làmb compétition la. Boo compétition rek dafa am la nga xamante day wàññeeku. Parce que tey amaana tey boo xoolee boo bëree combat laa da ngay bëri waat day yàgg. Xam nga. Te aussi tamit làmb ji moo demee noonu, làmb ji ba nga xamante ne. Comme exemple tey boo bëree laata ngay bëri waat di nga xaar ñi nga war a bëree. Imagine am na ñi nga xam ne maa ngi bëgg a bëre ñoom. Depuis 2 at mënoo bëre ak ñoom.
Mënoo bëre ak ñoom.
Xam nga boo waxee si ñoom, ñuy wax si leneen, da nga am nag adversaire, da nga xam ne lii.
Combat Ngeen war a jëflante.
ñii da ngeen war a jëflante. Mais ñoom lu ñuy bëgg, dañuy xool ko nga xamante ne moo si dynamique boo xamante ne pas boo xamante ne sponsor bi soxlawutu ko, kenn soxlawutu ko, ñuy ndëkka dëkkante pour bëre ak moom. Ñun doxuñ si yooyu. Ñun ko suñu combat bu méttiwul rek bëgguñu.
Bëggu leen.
Parce que tey ñun làmb ñu soxla. Bu ñu bëree, bu ñu bëreewul, ay mbër lañ. Bu ñu defee, bu ñu yëngutul, bu ñu yëngoo, avenir ay avenir lañ. Làmb ñu soxla, produit làmb lañ. Kon tey ñi nga xamante ñoo ñu war a jënd, dañoo war a jënd, ñëw jënd ñu. Gaston, yaa ma yow laay waxal. Waaw, yaa ma tegaloon kalaaf. Waaw, instant yi bëgg naa nag nga ñëw, nga xam def si man doole.
Jàpp si. Est-ce que tamit maanaam ñàkk gétt, parce que Bul Faale dafa amoon gëdd ci làmb bi fa Tyson di nekk. Tyson, est-ce que mu ngi fi rek Bul Faale ba tey?
Non, saa saa mu ñëw entraînement, saa saa du ñëw ah. Waaw.
Lu mu ñëw daal, mais tam est-ce que maanaam tey relation bi war tey maanaam diggante leader ak écurie ak ay boyam, est-ce que mu ngi koy doxal, maanaam tey di ñëw si écurie bi, di leen woo, di leen conseil, di leen taxaw, est-ce que maanaam tey Tyson mu ngi koy def?
Non, mais des na. Parce que tam xam nga neexul ba neexul, moo mooy tëdd fii Bul Faale. Mooy leader Bul Faale aussi tamit. Moo war a taxaw écurie am. Xam nga bés teg bés. Nit ñi xam ne lii nii la mën a demee.
Bokk ci ñi liggéey Bul Faale ba Bul Faale yegg fi mu
Parce que boo xoolee, Bul Faale mënatul fay ndax moo ko slogan am la, moo ko indi. Kon tey amaana bu demee ba dem mel nii ba lamb sooxe, lamb du question si écurie si Bul Faale rek la sooxe, lamb fépp la sooxe. Parce que am na adversaire yoo xamante ne tey nii dañoo am si ñoom yaakaar, ay mbër kaamil ba tey mënuñu bëri, ñoo ngi toog. Kon nag bu ñu demee bay bëri, ñoo ngi sant Yàlla bu bëri. Mais dafa am la nga xamante ne duñ ko war a wone si làmb, ñun dañoo bokk si làmb.
War a jëflante si làmb, te làmb ji si instant yi làmb ji dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Kumba amul ndey boobu nag, maanaam tey est-ce que tey Tyson tey bu amoon am benn taxawaay bi mu am si écrit bi, maanaam di leen taxawu, di leen wutale ay combat, taxawu leen, même bu nekkul seen manager sax tey, maanaam pour man tey maanaam noonu rek la mën a delloo écrit bi njukkal, parce que écrit tey pour mu dox normal faw mbër yi fa nekk di bëre.
Waaw, nit ku ne ak slogan am rek, xëy na nu mu doxalee loolu mooy slogan am. Mais en tout cas ñun ñi nga xamante ñoo ngi si waar bi. Lu ñu war ñoo ngi koy def chaque jour, ñoo ngi entraîné, xam nga, ñoo ngi teg suñu laaj, ñoo ngi teg de rang muy gën a gaaw, xam nga, te fulla ak fayda. Xam nga, xam ne lii moo ñu war a lu ñu comme maanaam exemple tey lu ñu am tey làmb ñu ko may. Kon mënuñu xasar laa, mënuñu xalab laa, mënuñu teg làmb nale. Parce que tey bu ma nekkoon fii di xam nga di daw nii rek kenn du ma xama. Bu ma nekkoon suñu kër tamit di tëdd ak yeewu wala di xëy di dem si usine yi du kenn du ma xam. Comprendre, làmb moom lu ma am si àdduna làmb moo ko may. Tey lu ma am lu may tiitaroo sama bopp làmb moo ko may. Mais tak dal bi ak tey bi tamit bokk na si ñun, bariwuñu yëngu-yëngu. Comprendre nga baax a baax, lépp suñu si ànd ak dal si tey. Mais tey moom mënoon naa gën a wane boppam si bu baax.
Gën a doon ambassadeur Bul Faale quoi.
Bu baax a baax. Parce que tey
relation promoteur di woo promoteur yi taxawu leen.
Voilà.
Yëpp di bëre loolu pour man loolu la war, loolu la Tyson waroon mën a delloo njëkkal Bul Faale.
Non mais si moo war a taxaw écurie bi. Parce que tey xam nga nit ku ne sa tête de file ngay tiitaroo. Xam nga boo demee yeneen écurie yi, xam nga seen tête de file yi ñoo ngi leen taxaw, ñi am ñu am combat. Aussi tamit xam nga am ay xale mënoo leen yor ba pare, xam nga am na nga xamante noonu ngay doxalee. Foog nga taxaw leen bu baax a baax. Waaw, parce que lamb ji moo demee noonu, lamb ji dafa laaj ay taxaw. Comprendre na? Lamb ji moo laaj ay taxaw. Te ñun jamono ñu toll nii am na adversaire yoo xamante ne dañoo war a bëre ak ñoom nii.
Nga war a bëri Amet dem Linguère. Waaye tey ñii ñi gëj nañ la gis Dakar tey. Tey bu waree bëri Dakar tey, parce que jël ñaari avance dafa xew, dafa mel ni Valdo tey gis nañ si journal bi tey sa record si xalima suñu grand Abou Ndour. Ngay laaj ku mel ni Yékini Junior.
Waaw, Yékini Junior dañoo war a bëre, làmba ñu boole, parce que man comprendre ñaanu ma ko changé, amul lu ma koy ñaan.
Mais Yékini Junior est-ce que nekkul da ngay xuufal noonu bëgg lii rek?
Non, Yékini Junior amul lu ma ko comme maanaam lu ma ko war a ñaan changé si làmb amul.
Waaw, da nga jàpp ne
moom dollar la, day yéeg ak a wàcc rek. Amul lu ma koy ñaan ah.
Da nga jàpp ne tàngul daal.
Non, man adversaire man comme maanaam si gàttal man kipewu ma loolu sax, adversaire bu tàng ak bu nooy. Déedéet, man nay saf-sap. Parce que man noo man loolu comme maanaam boo rëyee gën a bëri doole mu gën ma arrangé. Xam nga man xam nga kan moo ma jaaxal, ki nga xam ne damay bëri doo du taxaw.
Doo du taxaw.
Man kooku ma jaaxal, mais ki nga xamante dañuy rankum daje loolu jaaxaluma.
Dama yaakaar ne Yékini Junior daal bu ngeen dajan bu ngeen dalante.
Non, jàmbaar la, xam nga tax jàmbaar la. Barke Rasulullaay day fetel jiyaat te man loolu daf may neex. Waaw, dama xam ne bu suñu combat day gaaw te day neex.
Te day neex.
Bu guddee moom moo fa guddal amateur yi, bu yéexee si moom la.
Kon yow daal moom daal bu nangu woon jël avance bi moom suba suba pare nga pour jël avance am.
Non, man sax comme maanaam ñaanuma ko njëkk de si leen. Dafa war a ñëw ñu bëre.
Dafa war, da ngeen war a bëri daal.
Mu neex ko mu naqare ko, dafa war a ñëw ñu bëre.
Parce que moom tam moo ngi fi depuis 2018 bëriwul.
Waaye déggoo lu ma la, man si victoire laa jógee, man 11 combats laa am. 10 victoire, benn défaite laa am. Te ku ma daan kooku par hasard la nii rek. Yaa ku ma hasard la nii rek.
En tout cas ni ma ko waxee rek, maanaam lamb moom da nga ci amoon départ bu boo xamante ni tey macha Allah, jékki-jékki rek affaire yi taxaw tey, est-ce que nekkul ne xëy na looloo tax muy gars yi di hésiter pour jël avance bi tamit?
Non, mais tey la waalo gën a ay, parce que tey boo xoolee boobu ba tey musuma lese, maa ngi entraîné di nekk si di am ay combat di daan di dem. Parce que xam nga tey am na benn mbër ma dégg mu naan buñ la laajee kan moo gën a tapet, ñu ne mbër yee gën a tapet, te dëgg la.
Dëgg la.
Ndaanaan jàmbaar yi bariwuñu ci làmb ji de.
Waaw, mbër yi moom bëri si ñi ngay dékk micro ñu naan combat laa bëgg, te koo si woo avance mu Muy xool fu nooy.
Barke Alxuraanu Karim. Sommet bii nii sax, toogaay bi nii. Xam nga am nii pour ñaax combat si ñoom la. Comprendre nga? Malick Niang mu ngi fi 2 at amul combat.
Waaw, 5 ans la def de.
Te boo ko laajee mu ne bëgg na combat.
Bëgg na combat, te koo ne avance Malick Niang mu ne di lii, Malick tam moom tam daa mel ni kuy taamu.
Non, mais Malick lu mu fi taamu moom si defet la jógee. Toog ay ñaata at bëree woo. Kon amoon looy taamu moo yëg ni ñu lu ñuy taamu.
Mais Valdo tamit, est-ce que yow say mbokk sax bu ñu la bàyyee ñeme nga jël avance Malick Niang? Malick Niang gars yi ne ko fi ñukk mu yor ay kurpeñam di doore.
Gis na làmb ji fii, xam nga la moo fi nekk. Ay nappe, ñun gëmuñu loolu. Saa waay ñun fu ñu jaar bëri na boobu jaaree foofu.
Jóge si Yékini Junior ñëw si Malick Niang. Malick Niang de moom du ñeexu.
Non, Yékini Junior.
Du ñeexu ñebe kenn moom.
Malick Niang ak Yékini Junior yëpp laa yem ak Forza. Adversaire yii nii.
Forza mel ne bu faas.
Déggoo lu ma la balaa may wax mu jàpp ba dem yow diw koy kaane xaw ma lan la koy ay mentelaat la koy.
Forza daa ñàng de, Forza moom dafa naturellement dafa ñàng.
Forza ñàngam benn drapeau chef de l'État la mos a jël. Non, jëlu ko sax daa daanu, kon ñàngam lan la.
Chef de l'État moom da nga ko toj moom rajax.
So man xam nga lan laa am, lan laa doon ko roi des arènes.
Mais amul drapeau bu ñuy teg nii lu ma yëgul. Man bëre mbapat sax ay nekk fii di ko détail sax, loolu concerné tuma.
Waaw, vraiment mbapat moom macha Allah.
Du ma détail loolu, bu ma dégg ma koy détail sax, man ay ree la may def. Parce que amul mbër buy tax.
En tout cas Forza ngi fi de bëriwul, Malick ñaa ngi fi bëriwul, Yékini Junior ngi fi bëriwul, ñetti ñooñu nga lim bëriwul ñu te tey maanaam lamb moom mayante xaalis a fi nekk tey.
Sunu papa Gaston laay waxal.
Père Gas moom day temps moom yaramam dafa tàng.
Waaw, comme sa yaram daa tàng te man fu mu ne nii sama yaram daa tàng, gis nga fu ma toog nii.
Te moo la daan tëgg.
Waaw, yaa ma doon tëgg, yaram bu tàng rek moo tax ma toog fii. Ñetti ñi ma limal nii. Ku ñëw tey tey balaa may fanaan si daal jël avance am.
Jël avance am.
Yee, tàmmu si kenn si ñoom ñaar. Si ñoom ñetta. Tàmmu si kenn. Nees sax boo buggee nees. Nees nu na gën a rëy rek. Gën a Waaw, comme baleine la.
La baleine de Lansar. Nees mbaaru pan ca nees mbaaru pan ca kaw.
Xam nga moom baleine la, man géej laa, si sama kaw lay fay.
Waaw, moom tam mu ngi fi ne ndeysaan amul combat. Man daal vraiment mbër yaa ngi fi bëri Di année balance di tegalante rek, man daal.
Déggoo ma la. Doom yaay.
Li ngeen yaakaar sax laa xamul.
Lamb ji dama déggoo ma la. Lamb ji somewul de, mbër yee some.
Mbër yee
Mbër yee some, da ngay xool mbër yi nga xamante ne ñoo ngi si kaw si loo boobu nekk fa depuis ñaata at.
Mënuñoo bëre.
Ñaata at ñu nekk ñii di jë wër-wërloo seen biir di bëre seen biir, xanaa ñun bëgguñu dara gaay.
Vraiment waaw.
Lamb ji nañ ko yaatal. Def ko grand contre petit.
Def grand contre petit mu neex. Looloo neexal lamb sax.
Lamb ji waroon na am championnat boo xamante ne dañuy jëm nga xam dina am ñu bëri ñoo xam duñ qualifié. Deuxième division la ñuy ñëw.
Dëgg la.
Jàmbaar. Lamb daan la ak daanu. Mais da ngay daan nit sax nga leer ne kii maa ko daan mi maa ko mun. Comprendre nga baax a baax. Lamb ji nag buñ ko defarul, ñun mbëri ñooy gën a sonn. Comprendre comme boo demee ba nga xamante ne lamb mooy sa métier. Lamb nga yaakaar, kon dafa am noo war a doxee. Tey mënuma nangu ne yow adversaire yoo xamante ne tey comprendre nga ku nekk si ñoom li nga des si làmb bëriwatul. Nga bëgg a toog. Nanguwoo bëri di jëmale kañ boo leen kee ngay laaj kee ngay yow yaa ngi laaj kooku nangul bëre ak yow.
Nangul bëre ak.
Yaa ngi laaj kii nangul bëre, làmb ji looloo ko yàq. Promoteur yi nga xam ne ñoo yor seen xaalis. Nañ tëgg combat yi ñu nga xamante ne moom la.
Promoteur tamit léegi dafa am mbër ñuy tëgg de, mbër yi mobiliser di jënd bëre di jënd billet, moom la mbër yi di tëggalee. Est-ce que loolu tamit maanaam tam loolu tam yéen mbër yéen a ngi ci bàyyi xel? Maanaam affaire fans club yi. Di dem contact gars yi di leen gis bu ngeen amee combat di woo gars yi, gars yi di leen di teew, gars yi di leen gis ànd, parce que loolu tamit maanaam bokk na si liy dundal làmb. Tey Valdo am combat tey buy dem entraînement, mbër booy Pikine yëpp xam ne Valdo tey terrain bi lay entraîné wala école bi lay entraîné, di dem gars yi di ko topp di jaay ticket yi. Loolu yaakaar naa ne bokk na tey si liy tax mbër maanaam mbooloo topp la. Su loolu tamit yéen a ngi siy bàyyi xel.
Waaw, ñun moom wax dëgg yàlla moom fu ñuy entraîné, sunu waa ko ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg bu baax a baax, fa la ñuy fréquenté chaque jour, chaque ngoon da ngay ñëw fekk.
Parce que mbër yi léegi da ngay gis mbër bu am combat sax di jóge Pikine, yéen a ngi nii dini fii Malika tey côté Tivaouane Peulh. Mbër yu bëri noonu la ñuy def, mais boo demee ba am combat tey pour man tey maanaam war nga mën a xool benn école di fa def deux séances booy di la gis.
Te man lu gàtt gàtt man sama combat mosuma si jënd benn bloc billet, mosuma si jënd ñaar. Lu mu gàtt gàtt bu ndawee ba ndaw dinaa jënd cinq wala six. Waaw, parce que mbër tamit man ñu nekk sama ginnaaw dañoo soxla ay bés yu rëy. Xam nga nit boo combat boo amee moyen ba tamit te combat yi nga bëgg amul.
Amuloo ko, waaw, day métti.
Lu la neex. Te foo ma wane sama bopp foog mu am combat yoo xamante ne combat yi dañu naan lii mooy combat.
Lii mooy combat.
Parce que man Ahmed Deme.
Loo koy yóbbante?
Maa ngi bëre ak moom nii de.
Ma dem ndaanaan la de Valdo.
Fii laa la ko waxee, maa ngi bëre ak moom nii de, mais combat bi mooy gën a nekk si combat bi gën a gaaw sama combat. Sa waay. Rang muy gën a gaaw tamit defeere
Ahmed Deme mën na bëre de.
Ahmed Deme du lu ku may sóoraale fii. Boucar, loolu laa la ñun bu ñu essayé ci laam fu ñu jëm. Comprendre mais di ñaax promoteur rek su ma combat laa soxla Ndakaaru gii. Comprendre parce que maa ngi woo promoteur yi ñëpp ñu ñëw jàpp si. Yékini Junior, Forza, du ma ko taay di wax de, ñetti ñi ma la limal nii, Yékini Junior nel benn, Forza nel ñaar.
Ñaar.
Malick Ñaar.
Ñett.
Nees man xam nga lan laa mun a comprendre ne nga ne yow boo feccee mu ne boo bëree mu ne te yaay may ginaar ba pare may pooj, man maa ngi dama xiif, pooj laa soxla ko, yow doo ma may. Nees bu nekkee yow li ngay wootew si yow la, yow nees yow laay waxal, bu nekkee yow li ngay wax dëgg la, léegi may ma pooj.
Looy tëjee?
Yeah, lu may tëjee mooy loolu, nees yow laay waxal. Gannaaw bu baax nga te fu mu ne nii xam naa ne moom doo ma xañ fu mu war a jëm. Maa ngi lay ñaax di lay ñaan nga may ma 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 sens nu ñu koy waxee. Waaw, di la nuyu Boucar, xam nga ci déplacement bi nga xamante ne ñëw nga fii, xam nga di nuyu sama mag yi du ko dalee Moussa Sa Babou Diouf, xam nga di nuyu Moussa Sa Babou Diouf, di nuyu Ousmane Lamba, di nuyu Birama Diogu Feene, di nuyu Birama Diogu Feene, di nuyu Uroy bu baax, xam nga parce que dama am ñi ñoo xamante ne ay grand yoo xamante ne ñoo sonn si man, Ousmane Sabi, Comprendre Zal Ndiaye, comprendre nga, di nuyu Mbaye aussi tamit, Mbaye Mari, di nuyu moo Ndiaye Lekule, sama boy, xam nga, sama boy quoi, anyway, anyone, xam nga, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama gaay ñëpp, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp bu baax, di nuyu ñoom Ondu la fu, xam nga, comme nee na moom du ànd ak mbër yi, comprendre nga bu baax, mais njumte du ñaax. Waaw, xam nga, wax njumte du ñaax, moom borom baax la, moom nu muy waxee melul noonu.
Day waxee fug rek.
Voilà, exact, moom noo jantal gaayan la, parce que ñun ak ñoom ñooy nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga, mu nekk nit ku baax, comprendre ma, moo ko xamee daanaka ëpp na 20 ans di dem, mu nekkee li cin booy ba toy nii ñooy nekk, musuma ko gis lu ñaaw, musuma ko gis muy raag, musuma ko gis lu leneen, comprendre nga. Xëy na wax ñun ñëpp dañuy juum, man mi damay juum, moom day juum, comprendre, mais nañ ko comprendre. Di nuyu ñëpp daal, xam nga, di nuyu waa Bassoul Basar bu baax.
Séeréer yëpp, fogole séeréer tout daal.
Naa fogole séeréer a paax. Leya nuun ne aussi tamit saison fe xey wetiida i nu ñaanana in, nu ndamta in na combat feeke i njofa, roga waago ci'a in ndam.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.